Kon laylatul qadri bokk na ci mbir yi nga xam ne Yàlla daf leen a nëbbu, ndaxte bul fàtte Yàlla dafa nëbbu laylatul qadri ci biir guddi yi ngir bëgg la ñu koy làmbatu ci guddi yëpp, ñu koy làmbatu ci guddi yëpp. Ndax bu ñu ko Yàlla waxoon waaye bu ñu ko yonent bi waxoon, kon doomu aadama kon dana doyadal yeneen guddi yi, dana lan sàggan yeneen guddi yi, fonk laylatul qadri. Te loolu la Yàlla di bañ, loolu la yonent bi di bañ, moo tax ñu nëbbu ko pour bëgg seen tiyaabu bëri, ndax ñu koy làmbatu ci guddi yëpp. Ndax tiyaabu moom dafa nekk loo xam ne loo ci mën di am lu mu bëri bëri lu doy, ndax fan jëm a tax. Waaye bàkkaar nag loo ci am lu mu tuuti tuuti dana bëri, ndax fan jëm a tax. Kon Yàlla nëbbu laylatul qadri ci biir guddi yi ngir bëgguñu làmbatu ko ci guddi yëpp, ndax seen tiyaabu bëri. Waaye ba tey it Yàlla dafa nëbbu waliyu ci biir nit Yàlla yi, Yàlla dafa nëbbu waliyu ci biir nit ñi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ngeen tase woon ci mbedd wala ci buntu, du ngeen leen sax wax may ma jàll, da ngeen leen di fël jàll, ndax xeeb leen ak seen melokaan wu xeebu. Waaye nag fekk Yàlla may na leen garaat boo xam ne bu ñu yëkkati woon seen loxo ne Yàlla tukkale àdduna, Yàlla def ko ci saase. Waaye ñu mel noonu nag Yàlla daf leen nëbbu ci biir nit ñi ngir bëgg la ñu respecté nit ñëpp. Ndax Yàlla bu wane woon alwaliyu, Yàlla bu wane, Yàlla bu leeraloon waliyu ci biir nit ñi, kon nit ñi kon danañ ko fonk, waaye tamit du respecté keneen ku dul moom. Yàlla nag day bëgg ñu respecté ñëpp, mu nëbbu waliyu ci biir nit ñi. Waaye tamit Yàlla nëbbu benn bàkkaar boo xam ne boo ko defee rek seen mbir yàqu, boo ko defee rek sa safara leer na. Yàlla nëbbu ko ci biir bàkkaar yi ngir bëgg la ñu moytandiku bàkkaar yëpp. Yàlla nëbbu tiyaaba joo xam ne ba nga ko defee la sa affaire baax, waaye nag mu nëbbu ko ci biir tiyaaba yi ngir ñuy góorgóorlu ci tiyaaba yëpp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na bu leen xeeb ci lu baax dara, tiyaaba moom bu leen ci xeeb dara. Mu ne doonte da ngay lan jël xaritu tàndarma xar ko jox ko sa mbokk ngir dawee ko safara def ko, wala doonte da ngay dajeeg sa mbokkum jullit ubbil ko sa kanam, feccil ko sa kanam ngir jublu ci tiyaaba, nee na def ko te bañ a xeeb lan ci tiyaaba dara. Waaw, moo tax Ali doon wax naan basaasu wajhil mar'i xayrun min alqira fa kayfa bi man yaati ilayka wa huwa daaxiku. Kon Yonent bi nee na donte da ngay taseeg sa mbokkum jullit ci kanam gu fecc ko ngir jublu ci tiyaaba def ko, ndax tiyaaba moom dara jël taxeeb. Waaye tamit Yàlla lan jël waxtu nangu ñaan nëbbu ko ci biir waxtu yi ngir bëgg la ñu koy ñaan ci waxtu yëpp. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jouru àjjuma am na ci benn heure boo xam ne ku fa ñaan Yàlla àjjana, ku fa dajee moom ba ñaan fa Yàlla àjjana, bay boo tëddi nelaw te xam ne booy dee dem àjjana. Waaw, waxtu la woo xam ne ku dajee moom lu fa ñaan Yàlla ci lu baax Yàlla may la ko. Waaye tamit Yàlla nëbbu ko ci biir waxtu yi ngir bëgg ñu di ko ñaan ci waxtu yëpp. Kon yooyu yenn ci yoo xam ne Yàlla daf leen nëbbu ngir lan seenu màggaay ak seenu lan am daraja. Kon laylatul xadri ak màggaayam mi ngi noonu. Waaye nag téere yi di laaj guddig mawlid ak guddig Isra ak laylatul xadri ban moo gën a màgg ci guddi yi. Ndax boo nee guddig yonent bi gane sa àdduna, yonent bi àdduna moo ko doon xaar, mbindeef yi ko doon xaar, ndax jamono yàqu woon na, noggatu gi bëri na, jigéen ñi daaw ñu leen jox ci miraas, te it dañ leen daan rey di leen gas di suul, ndax ne leen amuñu valeur. Guddi melut ne moom ci ay ngëneel. Kon daal soo ko bëggee àtte danga naan laylatu Isra moom moo gën pour yonent bi, ndax ci la dajeeg ab soppeem. Waaye guddig laylatul xadri moom moo gën pour xeet bi, ndax ci leen Yàlla defal tiyaaba joo xam ne ak yiw woo xam ne ak barke boo xam ne defal leen ko ci yeneen guddi gudul moom. Waaw, moo tax kon ci loolu la ñuy gis ne kon daraja yonent bi tollowul ak benn daraja. Yonent bi du kenn, moo ëpp ñëpp daraja. Ndaxte fi nga koy xamee mooy yonent Yàlla Musa, Yàlla daf ko jox rendez-vous ci kaw suuf, ba mu agsee mu ne ko sumil say daal, jox yonent bi rendez-vous ci kaw asamaan juróom-ñaar, ne ko indaale say daal. Kon ñaar ñooñu kon lan seeni martaba wute na, soreyante na trop. Waaw, moom la Alxaaj Maasi doon wax naan wa ma amara al mawla lahu xal'a naalihi kadil waadi qulha siwaahu mathilu. Waaw, mu ne yonent bi moom ba mu àggee Yàlla Digale ko mu simmi ay dàllam comme ni mu ko digale woon borom xurwa. Yonent Yàlla Musaa, Yàlla ma ko jox rendez-vous ca tuuru Sina, max mu ne ko simmi say dàll. Jox yonent bi rendez-vous ci asamaan juróom-ñaar, max mu ne ko andil say dàll. Moo tax waykat bi di wax naan: wa in dakaru najiya tuuri fazkur najiya al arshi muftaxiran li taxna, fa inna Allaha kallama daaka waxyan wa kallama za musafahatan wa adna. Kooku mooy yonent bi. Waaye bokk na ci li ñu jàngate ci guddig Laylatul Qadri